Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Ne ci liggéeyal réew mi ak bëgg réew mi. Keroog Male kalaate, RDA tëdd, ñuy xalaat drapeau national Sénégal, ñan ñoo koy rëdd, luñ koy créer, luñ cay def. Neuvième étage ci building, 9 heures ci guddi, ku dul man, du Senghor, du Mamadou Dia, du Ousmane Ngom, du Obé Diop, du Tall Alioune, fekke woo ko. Te ñooñu lu leen yóbboon yóbbaale ma. Kon bu dee ci liggéeyal réew, ca bopp ba la ne. Bu dee liggéeyal diine ji, ca bopp ba la ne. Bu dee liggéeyal ànd ak kilifa yi diine, ca bopp ba la ne. Bokk na ca bopp ba bi ñuy def réforme fii, di génne ay arrondissement yii yëpp ñëwagul. Dégg nga de, li Kees nekk ci réew mi xam nañ ko, waaye li Thiénaba nekk Cees xam nañ ko. Ah, Fall, bisimilah Fall. Kere ñuy xalaat loolu, Gosaas la jóge, menn ma kuréel boobu la àndal, wax ko lu muy dox. Saxaar la dugg romb Thiénaba wàcc, dem building fa la ne ba une heure, ñu boole këyit yëpp jox ko. Ñii dañuy bëgg a def ci réew mi réforme, ay garde cercle yu mu xaw dafa jóg, ay arrondissement la ñuy indi. Cees ay première, Thiénaba la ñuy jëkke kër gi. Su kër gi jubee, Sénégal gépp jub. Su jubul, coono lay indi. Kayit yépp nag mi ngi nii. Kër Sëñ Ibrahima Seck ñëwee, moo wooteel boppam réew mi. Kër gaa nga woon fee fi sa kii bi ne. Adduna bépp daje fi, ñu sanc ko, mu léemu ko, ñaan ko. Yàlla jubal ko ba léegi, ñu dem a dem ba léegi, yooyu jàll na, ñu ngi ci yeneen. Bi kër yi soppi ko, kër gii ngeen def seen kër gi, kër Sëñ Ibrahima Seck woon. Biñ demee ba soxla ko, nun ñu noo ànd ni laajunu kenn dara. Lu gouvernement bi bëgg, réew mi bëgg ko muy defar, ca la Sëñ Ibrahima Seck, ca la ne kër gaa nga noonu. Kon kooku su ngeen bokkee foofu toog sawar, daanu ko gis, waaye nag def ngeen seen warugar. Kon yéen, yéen ngay seen warugar. Noo ngi ñaan nag mu jëm kanam. Kii nag nitu Yàlla, lu ci waay jàpp di nga ko yëg. Wallaahi. Lu ci waay ñaq, fa nga ko ñaqe balaa fenn di nga ko yëg. Ndax wa ma tafxaloo min xayrin ya'lamuhu llaahu. Wa ma tafxaloo min xayrin ya'lamuhu llaahu. Kon ku nekkal Yàlla ba dem, ku ko nekkal Yàlla nga nekkal. Te ku nekkal Yàlla, nekkal Yàlla doy na aju faju. Lii laa ci doon dugal. Point yi ci des, ñi sama rakk liñ ci wax laa ci ànd. Sëñ Alpha Ba ne ñu ngi lay gërëm bu baax, ndax yow da ngaa am cër bi ba noppi, lu gaa yi nekk nga nekk ci. Te am na ñoo xam ne fu ñu feeñ, foofee sag rek moo fi am. Sëñ Modou Fall, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, ndax yow Alaaji Ngañ Demba fu mu ne yaa nga fa, te kii kenn ëppalewu ci, ndax sa baay, baay Ibrahima Fall ak sëñ Ibrahima Seck ñoo ŋànkoon Bawal, lu ñu wax kenn du ko lem. Kon su ñuy wax nga ñëw, sa yëfi bopp nga ñëw kat. Sunu jarbaat bee nag, ñun ñëpp gërëm nañ ko, ndax kenn ku ne bëgg nga doom ju baax, kenn ku ne bëgg nga doom ju la noppal, kenn ku ne bëgg nga doom ju law, te noo ko jur àqan ba noppi yem ci. Ay jéegoom rafet na, ku ko gis gis nga nu, ku wax ak moom wax nga ak nun. Ñii nag muy sëriñ ñaana mii ak sëriñ Daam ak sëriñ Seexu ba sëriñ Ali, ñoom ñëpp ba ci Alaaji ma dàgg ba ci Baay Jóob mii ak doom yi ca kër ga ñoo des. Sëñ Ibrahima Seck jaboote woon ñëpp, ñëpp nangul ko. Ñii fi desit kenn ku ci ne sawar nga ci sëñ Ibrahima Seck. Kon ñi toog ñu tuuti lañu ci ñi waroon a bokk jotaay bi. Waxal naa ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp. Lu ci manqué nag maa ngi koy jéggalu. Lii lu ci manqué maa ngi koy jéggalu. Di ñaanal ñëpp nag wér ak wërsëg nag. Wér ak wërsëg boo xam ne kenn ku ne da nga koy am bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax yëf yi ba ci jëwriñ yi tool yi, kenn ku ne am jàmm. Ndax jàmm jigéeniwul kenn. Yàlla bu dara dugg lu dul jàmm. Yàlla bu dara génn lu dul jàmm. Amiin. Waaye Yàlla na ko Yàlla nangu lool na ko ñaan.
Amin, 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 amin. Allahumma amin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Barke yonent Yàlla Muhammad.
Suñ paree ñu ñaan bu kenn jóg, ñu indi xéewal yi fii.
Jërëjëf.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.